Yaatal. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ leen loxo, audition be war a mën a continuer. Ku mel ni Djiby Dramé, mu nekk waykat bu siw, ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, jàppal ne ñoom ñaar ñëpp si audition bi nangu nañ ne li ni mel kat ñu leen di toppee wala li ñu leen jàppee lu am la. Waaye nag da cee bokk nan la ca demee, nuñ ko ca dundee ba lii nu mu leen toppee. Loolee da cee bokk ne ku mel ni Djiby Dramé moom, kàddu yi nga xam ne moom la ca wax moo di li ni mel, jàppal ne ba mu nekkee gone lañ ko xawoon, lañ ko sàq woon. Depuis lors jàppal ne lii mënatul dañ si moom, dafa mujjee nekk si loo xam ne da ko ciy dund saa su ne. Loolu nekk li nga xam ne moom la ca wax. Waaye nag moom kii di Djiby Dramé dafa nekkoon en couple ak kan? Moo ngi nekkoon en couple ak ki nga xam ne moo di Mamadou Gningue, c'est-à-dire mën nañu wax ne Mamadou Gningue moo doon faru ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Ginnaaw gi nag nan la ñu jógee ci Mamadou Gningue dem ci ki nga xam ne moo di Doudou Lamine Dieng? Mamadou Gningue moo tegal marché bi ki nga xam ne moo di Doudou Lamine Dieng, ne ko am naa affaire. Affaire bi kan la? Djiby Dramé mooy sama laxas. Bam ca pare, Mamadou Gningue si la ko partagé ki nga xam ne moo di Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng boobu aussi moom it si la doon nekk ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Ca loolee aussi da cee ñëw ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Naam, démb wax nañ leen ne fii wii dafa ne woon du coobareem, waaye naam demeewul noonee. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo, biñ ko déggee dafa confirmer ne li ni mel am na. Waaye Pape Cheikh Diallo moom aussi jàppal ne nekkoon na ki nga xam ne moo di Doudou Lamine Dieng. Ku mel ni Doudou Lamine Dieng, la muy wax moo di Pape Cheikh Diallo, c'est-à-dire soxnam la woon. Jàppal ne ñoom ñaar ba ñu nekkee yàgg nañ. Ca loolee nga xam ne Pape Doudou Lamine Dieng wax na ko, nee na ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, seen diggante mën nañ ko nattee Pape Cheikh mooy ku jigéen ki, Doudou Lamine Dieng mooy ku moom mooy maanaam ki nga xam ne mooy ku góor ki. Ca loolee aussi Pape Cheikh Diallo, biñ ko ca laajee, moom lenn la ca wax moo di mënuma si dara, lii seytaane la. Naam, mbir mi dafa dem ba ëpp ko li nga xam ne moo ca doole. Ginnaaw gi nga xam ne nag ñoo ngi doon déglu Pape Cheikh Diallo, gën na yaatal ñëw si loo xam ne xewoon na fi. Loolee lam ca wax moo di moom amoon na benn partenaire. Waaw, ku mel ni Pape Cheikh Diallo nee na bëgg naa arrêté li ni mel, waaye boobu ak tey nekkatul sama coobare, mënatuma ci dara, dem na ba mbir mi ëpp ma doole. Pour convaincre wax ñi nga xam ne moo di gendarme yi lii ëpp na ko doole. Loolu da cee bokk ne ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ñëw na fi mbir moo xam ne amoon na fi waaye yàgg na. Loolu moo ngi amoon atum 2019. 2019 dafa am benn ndaw boo xam ne moo ngi tudd Cheikh Diop. Kookee dafa yóbbu woon Pape Cheikh Diallo ca yoon. Lan moo tax mu yóbbu woon ko Pape Cheikh Diallo ca yoon? Parce que dafa jàpp ne moom moomee Pape Cheikh Diallo da ko wàll feebar bi ñu naan wàllum sida. Ginnaaw gi nga xam ne ki nga xam maanaam Cheikh Diop yóbbu woon na Pape Cheikh Diallo ca yoon, jàppal ne dañ ko woowoon audition boo xam ne amoon na ca cybercriminalité gi nga xam ne tey liggéey ba amoon na fa. Da cee bokkoon ne déglu woon nañ Pape Cheikh Diallo, déglu woon nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Diop en 2019. Waaye la taxoon ki nga xam ne moo di Cheikh Diop yóbbu Pape Cheikh Diallo ca yoon mooy da ko wàll li ni mel. Mbir ma nag dañ ko waxtaanee woon, gasoon ko ba mu xóot, suul ko. Lu tax loolee am, da cee bokkoon ne ki nga xam ne Cheikh Diop lenn la ca waxoon moo di lépp loo xam ne dafa jëm si wàllum feebaram, ca wàllum sida gi nga xam ne am na ko. Pape Cheikh Diallo lenn la ca waxoon moo di maay jël en charge lépp loo xam ne mooy ca wàllum wér-gu-yaram. Waaye aussi da cee bokkaat ne li nga xam ne mooy sa location man maa koy téye, maanaam maa la koy fayal. Ginnaaw gi nga xam ne en 2019 Pape Cheikh Diallo matalul woon loolee, jàpp ne dossier bi si lañ ko yóbbu woon li nga xam ne mooy ca yoon. Fi ñu toll nii nag ñu wax diggante le 4, le 5 ak le 6, ñii nga xam ne ñëpp tudd nañ leen si, jàppal ne ñoo ngi leen di toppee association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire li nga xam ne moo di VIH sida par maanaam si rapport sexuel non protégé, mise en danger de la vie d'autrui. Jàpp ne lii la brigade bu Kër Massar def si diggante 4, 5, 6 si ñi nga xam ne moom la ñu wax ci 12 nit yi. Dañu gën cee xam ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Jàppal ni si 12 nit yooyee nga xam ne jàpp nañ leen ci Kër Massar, jàppal ne 8.
Huit personnes, maanaam juróom-ñett si ñoom amee nañ feebar bi nga xam ne moo di sida. Jàppal ne daal lu mu gàttal mooy ñeent ñoo ko ci amul, huit ñoo ko ci am. Lii mooy li nga xam ne xew na diggante 4, 5, 6, maanaam Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé fi ñu toll nii avoué nañ li ni mel. Mën nañoo njort ne feebar googee moo ngi si ñoom, waaye jàppal ne ñoom ñaar ñëpp si relation bi ñu doon séq nekkuñu ca woon góor ña, waaye ñoo nekkoon ña nga xam ne ñoo ci jigéen, rawatina ka ca nekkoon seen far mu ca gën a fës du kenn ku dul ne moo di Doudou Lamine Dieng, nekkoon koo xam ne moo nekkoon ca banque ginnaaw gi nga xam ne Mamadou Gningue pare na ca paas leen kii di Doudou Lamine Dieng. Loolu mooy la ca gën a fës. Jërëjëf Mouhamed.
D'accord, jërëjëf. Loolu mooy le cas des arrêtés, maanaam ñi nga xam te ne ñoom la ñu daal di teg loxo ca gendarmerie bu Kër Massar, waaye également la nga xam te mu di aveu yooyee, aveu wala bokk li nga xam te ne feeñ na ci audition yooyu leen doon auditionné selon tey journaux yu bëri yi nga xam te ne daal dina si indi, lu si mel ne journal bi di Libération. Toutes ces informations moom moo ko daal di livré, waaye également identité yi nga xam te ne daal di nañ ko daal di dévoiler itam lépp jàpp leen ne ci lañ ko daal di jëlee. Kon Daouda itam muy mbir moo xam te ne surtout bu ñu déggee li nga xam ne moo di aveu yooyee, mën nañ jàpp ne xëy na mbir la moo xam te ne dañ ko daal di togg organiser ko, parce que bande organisée la ñuy daal di wax. Ñoom ñëpp ñoom ñoo ci daal di d'accord woon daan ànd di ko def laata ñu ñëw xëy na ci beneen bande bi nga xam te ne itam police daal di leen teg loxo pour ci
Mën nga ko nattee. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo moo ngi lay wax ne en 2019 lañ ko ca topp woon ca yoon. Ku mel ni Cheikh Diop.
Selon Cheikh Diop mi ko.
Waaye dañoo demoon gas ko ba mu xóot suul ko. Lu tax Cheikh dane sama feebar gii yaa ma cay faj, waaye aussi yaa yor li nga xam ne mooy sama location. Ni ma la ko waxee, nattee ko ku mel ni Pape Cheikh Diallo ak Jibi. Ku mel ni Djiby Dramé. Moom ka mu doon njëkk a génnal Mamadou Gningue la, ba mu ca paree la ko jox paas ki nga xam ne moo du Doudou Lamine Dieng. Oui, lan ngay nattee si li ni mel, Mohamed? Damay jàpp ne brigade bu Kër Massar def nañu liggéey bu exceptionnel boo xam ne rigueur da ci am. Benn, c'est pas facile. Ñaar, lu mel nii daana fi xew. Parce que Pape bi ñu déglu Pape Cheikh Diallo moo ngi koy wax, moo di dañ koo gasoon ba mu xóot waxtaanee ko. Loolu moo lay wax ne parfois responsabilité wu nguur gii, parfois ñu bëri dinañ jël ne wii nguuru ñii la mbirum góor jigéen di am, wii nguuru ñii la góor jigéen ñi feeñ, waaye nguuru ñi rigueur bi ci amagu mësu cee am. En 2019 tegoon nañ loxo, woowoon nañ ku mel ni Cheikh Diop, porté woon na plainte ku mel ni Pape Cheikh, wax mbirum góor jigéen, wax mbirum VIH sida, mais dañ ko waxtaanee woon mu jeex. Mais si nguur gi da nga ciy natt lenn mooy bi ñu ñëwee ak ñi nga xam ne ñoo fi ne si jub jubal jubanti, ñoo ngi def de telle sorte que mooy liggéey bi am foo xam ne fa la ca yegg. Léegi nag Mohamed, lan ngay mën a nattee si li ni mel? Foo ko mën a xalaatee weesu na fa, parce que ñaar ku mel ni Djiby Dramé wax na, mais bu leen fàtte ne fi ñu toll ni kii di Pape Cheikh Diallo moom dafa bañ, waxagul.
Tur yi.
Waxagul turam. Ku mel ni kañ ci njëkk a teg loxo di ki nga xam ne moo di Pape Salif Thiam, moom wax na. Le fait que mu wax moo tax le 4 ñu mën a am fu liggéey bi toll, le 5 am ñu ci jàpp. Jàppal ne mbir mi aussi ñii di demander mooy nan la demee. Ni ma koy waxee ne da ci am ñoo xam ne teg gi ñu leen tegee loxo mooy seeni téléphone la ñu jël exploité ko. Seeni téléphone nag mu am groupe WhatsApp góor jigéen, groupe WhatsApp góor jigéen. Waaye aussi ñi nga xam ne ñoom la ñu doon wax ne dañ doon génn ak ñoom wala dañoo nekkoon ak ñoom relation, ñoom dañ doon séqanteeg ñoom wax. Groupe WhatsApp ba mbirum góor jigéen lañ fa doon waxtaanee, waaye mbirum ak seeni far, bon, ñoom parfois ñu nekk far ñi, parfois aussi ñoom ñu nekk ñi nga xam ne moo di copine bi, waaye foofu dañ doon waxtaan.
Maanaam ubbi la ak yos.
Waaw, liñ naan ubbi, liñ naan yos. Bu nekkee jigéen ki lañ naan ubbi, bu nekkee góor ki lañ naan yos. Lii fii ma taxaw naan xale bi yaay sama laxas, bu nekkee si ñoom ku góor ki danaan moroomu góoram kooku mooy sama ubbi. Keneen ki ni mu waxee ne kii mooy sama far, moom day wax ne kee mooy sama yos. Noonu la demee. Si ñoom ñaari góor la. Ku góor ki nga xam ne moom mooy nangu ñu koy tëddee mooy nekk ubbi bi. Ku góor ki nga xam ne moom mooy seq ak beneen moroomu góoram, kooku ñu koy considérer comme jigéen ki ubbi bi. Ku góor kay yéeg ca kawam, ñu baal ma si wax ji, moom mooy nekk li nga xam ne moo di yos. Lii mooy li nga xam ne mooy xew, c'est-à-dire moo di mbir la boo xam ne lu ñu organiser la. Bokk nañ ay groupe WhatsApp, bokk nañ li nga xam ne mooy ay site, toog nañ waxtaan, ñu teg leen loxo. Oui, Révélation tàmbale naa andi. Lan nga siy gis si mbir bi? Ñii am nañ ay soxna, ñii am nañ ay doom, waaye ñii jàppal ne ñoo ngi doon seq ak ñeneen. Ñii ay bisexuel lañ, dañuy seq ak góor, di seq ak li nga xam ne moo di jigéen.
seq ak jigéen,
Exemple, le cas de Djiby Dramé, day seq ak góor, di seq ak li nga xam ne moo di jigéen. Le cas Pape Cheikh Diallo, day seq ak góor, day seq ak ñoom li nga xam ne moo di jigéen. Maintenant, vraie question bi ñu war a poser mooy jamono gi ñu toll nii, buñ ne si 12 nit, ñu ne la lu mu gàtt gàtt 8 si ñoom abe nañ feebar ji. Maintenant question bi ñu war a poser, am nañ ay soxna. Ginnaaw gi nga xam ne am nañ ay soxna, est-ce que ba ñu tëddeeg seeni soxna wàllu ñu leen li ni mel? Ëllëg seeni doom aussi, ndax mënuñoo wax ne feebar googu du leen laalee? Oui, ñenn ñi nga xam ne am nañ soxna tas nañu.
De vraies victimes.
Ñi nga xam ne am nañ ay soxna tas nañu. Seeni soxna amal nañ yeneen boroomi kër. Bu nekkee ne soxna yooyu feebar bi dafa nekk ci ñoom, est-ce que ëllëg aussi ñëwaatul ci seeni boroomi kër? Kon nattee ko ne.
Loolu de mooy surtout suñu mbokk soxna yi nga xam te
Nattee ko ne feebar bi foo ko mën a xalaatee weesu na loolee. Beneen bi aussi da cee bokk ne comme tey le cas de Pape Cheikh Diallo, bon, si la ñu wax.
Oui, selon le journal.
Oui, selon journal bi de Libération. Nanguwul wax kan ak kan la ca laalee. Mais loolu bu ñu waxee Pape Cheikh, dañuy wax ku populaire. Tey wii am na ñu wax ba ñu jàpp, mais bu Pape Cheikh waxul, musiba dafay am. C'est-à-dire bu nekkee ne est-ce que tey dafa yemoon si ki nga xam ne moo du Doudou Lamine Dieng. Bon, Yàlla rek a xam, mais nañ teg supposons mu séq ko keneen ak keneen ak keneen. Est-ce que ñooñu ñi mu ko séqal, ñooñu aussi amuñu feebar gi ni mel? Ñooñu amaat feebar bi, est-ce que joxaatuñu ko seeni soxna, joxaat ko seeni doom? Kon jàppal ni si réew mi jamono jii dañuy xayma ne lii di wàllum sida bi bëri na fi. Tey est-ce que lii waruñu ko mën a nattee ne pourquoi sida gi bëri bëri fi? Maintenant nattee ko mbir mu doy waar la. Nattee ko ne enquête la boo xam ne dañ ko war a gën a xóotal. Mais beneen bi, wii suba bu ñu demee ba daan ci Pape Cheikh dans les normes, lu ñu war a forcer la ñu xam képp koo xam ne laalante na kee moom ak qu'importe ak koo mënti doon.
Ne serait-ce que pour protéger.
Parce que bu nekkul dara dinañ si ñëw. Feebar la boo xam ne moo ngi law te moo ngi law wii. Seeni soxna demandé wu ñu leen. Buñ ko xamoon du ñu sëy ak ñoom. Suba ñoom ñoo ngi ciy takk aaw ak ñaareel, ñetteel, amaat seeni doom. Seeni soxna yooyu ñu wàll leen li nga xam ne moo di sida bi, seeni doom ñu wàll leen ko. Seeni soxna aussi divorcé, amaat beneen borom kër, est-ce que ëllëg feebar googu aussi mënuñu leen ko gën a wàll? C'est-à-dire kon am na ay victimes yoo xam ne yëgguñu, tinuñu, laalewuñu. Parfois ñu bëri tey am nañ peut-être feebar gi, ñoo ngi posé question seen bopp, problème ne fan la jógee ak mbir mi na la demee. Et espérons que incha Allah yoon dina def li nga xam ne moo ci liggéeyam, parce que wii fii laa ci bëgg a tollagum. Ñu ñëwaat si beneen dossier bi après ñu xool enquête ba fan lañ koy waajal. Mais ce qui est sûr mooy foog ñoo xam ne mbir mu doy waar la. Jàppal nag tey fa nga xam ne moo ca tribunal bu Pikine ak Guédiawaye, war nañ fa mën a lijjanti dossier gi ni mel. Et ñoo ngi taaxeeru xool lan moo fa fas yéene wàccee.
Dinañ si ñëw gën a xuus, surtout avant wala boog après dossier bi ni mel. Waaye am na si ay victimes yu bëri yoo xam te ne ndeysaan xam naa ni ay innocent lañu, parce que leen li mooy comme ni ñuy wax suñ mbokk soxna yi di bañ wujj bu jigéen ba pare am wujj bu góor. Loolu de mooy xam naa ne moo am ci genre dossier yi. Jaajëfal la bu baax a baax. Baye Lahat Ndiaye di Minga ah.
Nga ne?
Ah, lii bisexuel.
Waaw.
Nga jëflante góor, jëflante jigéen. Nga am soxna di kii ak moom di génn di seq ak sa moroomu góor. Loolu koy mooy sa jabar amaana yow boo bëggoon a takkal wujj mu bañ. Léegi bañ na moroomu wujjam bu jigéen. Léegi utal nga ko wujj bu góor.
Jërëjëf.
Ah.
Mouhamed.
Loolu laa ci comprendre. Loolu de laa ci comprendre man.
Yàlla na ñuy am aaw, ñaareel, ñetteel, ñeenteel te yem ca. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, merci Ibrahima Diop, Djibril Fall, Awa Mbow, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Mohamed Ba.